Bàyyee nga dem jëriñ sa bopp, jëriñ say bokk. Kon defal nga loolu Cheikh Moussa, defal nga loolu Mame Fallou, ba tey kenn ku ne mu ngi jëriñ boppam, di jëriñ ay mbokkam. Kon laxasu gi ñu laxasoon ci yow, rëcci wuñu ko, ñu ngi koy bëggee di ko gërëm. Kon jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax baax. Waaye itam di gërëm ñoom soxna caati, ci liggéey bi la ñu bokk, ñoom ñëpp ci taalibe lañu bokk. Di gërëm itam ñoom Aliou Daaru. Aliou Daaru doon taalibe sëñ bi, ci laxasaay yi la bokk. Suñu borom dogal yóbbu ko bëgg sëñ bi yóbboon daaru ci di sàkku ngërëmal Cheikh Moussa ba tey jii ca daaru, moo tax mu yëpp mu joxewoon ko ca daaru. Looloo indi turu Aliou Daaru. Kon Aliou Daaru, ñu ngi lay jaajëfal di la gërëm ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne ànd nga ko ak ñoom. Waaye cant gi duñ ko mën a jeexal te duñu gërëm suñuy mag yi, suñu doom baay yi. Sëñ bi, suñuy doom baay, suñuy rakk, suñuy mag, ñun ñëpp dañoo bokk jàpp ci bis bi. Gërëm nañ leen, sant nañ leen, gis nañu seen teewaay. Yal na Yàlla barkeel te dëgëral leen te taxu leen zaahir ak baatin ci daraja laa ilaaha illallaah, daraja borom daaru. Kon gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Kàddu gi xam naa bu jógee dina dem ci Alaaji Jibi Sëy mi nga xamante ni moom la ñu programmé woon ca bés bi, mu war a yaatal ca conférence bi, waaye nag jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam.
Booba nag laa amul benn tiitukaay, aw ma lenn lu may xalaat. Non, bu ma ko amoon du ma dugg, du ma ñëw fii man kenn cundung cundung ci tund wu toll nii. Ma tëdd fii nelaw ba yandoor. Wallahi al azim, loola booba man Cheikh Moussa garantil na ma. Waaw, ndax booba leer na ma ne lii sëñ bee ma ko wan. Waaw, ndax man ca daaru la ma daan wanee, daaru la ma wanee lu bëree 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 bëri ay mbiri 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 mbir. Wallahi la azim, moo tax fii moom sant rek. Waaw, keneen nag ku dali feneen nag yow yaa xam lu la fa góobe rek na la fa garde. Waaw, waaye fii moom man c'est bon. Waaw, wallahi la azim. Waaw, xam naa ne sax tànt bii ragal naa ne dana dem ca pénc ma, ca diggu dëkk ba. Waaw, waaw, wallahi la azim, ndax li tax man xam naa ko. Waaw, kon nag ñu ngi gërëm waa kër Cheikh Moussa yi nga xam ne ñëw nañ fi, li ko dalee ci sëñ Adama Cissé ba ci sëñ Adama, nañuy faral di ko wax porte parole, ndax moom mooy porte parole famille kër Cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu. Waaw, kon nag ñu ngi koy ziar bu baax, di ko yóbbante ca magam muy sëñ Alaaji Keeba Cissé, xalifa Cheikh Moussa Cissé. Di ziar sëñ Mor Ndaw, di leen ziar ñoom ñëpp. Daaru nag dafa sori, moo tax xam naa ne ñu nga nee sax ñoom ndeysaan, ñoom daal dañoo yéeme rek. Waaw, fii la ma sëñ Modou fekk ñuy wàcce, ñu jàng kaamil bi ba noppi, mu ñëw war a jëm ci kër gi. Am na ñu mu doonoon dañuy ñëw rek jubal si, ma wàcc fa ma toog jox ko mu toog, waaye dafa jubal mel ni ku ma gisul. Man maa ne bërët jóg, ndax taalibe dafa am loo xam ne sëriñ bi la war, am loo xam ne taalibe bi la war. Waaw, te ñun sëriñ bi daf ñu teg ci yoon woo xam ne mënuñoo jaxase pétale yi, mënta nekk, mënta nekk. Waaw, fii mu nekk nii ngay gis nii, sëñ Modou bu fekkoon ne dafa ñëw wala sëñ Aada ñëw fii ci kaamil bi ne ma Cheikh Ndiour jàng yi na fi yem, wallahi tant bi dañ koy sempi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar bu baax a baax, di siyaar Cheikh Ndiour mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di siyaar baax a baax dum mi nga xam ne moo ñu ci boole aussi, ñu ngi koy sant baax, di sant waa dëkk bi yëpp. Dinaa wax rek ci ñaari wax bi nga xamante ne moom la góor gi wax léegi. Xam nga góor gi dafa xare, ndax boo demee ci yonent bi, inal muhajirina wal ansara lam yaxbudu yahudu wa nasara. Bi yonent bi gadaay dem Medina, Sëriñ Tuubaa nee na ña leen dalaloon ak ña demoon, mu ne ñooñ kenn du ci jaamu yahud, duñu jaamu nasaraan, Yàlla rek la ñu jaamu.
Te góor gi nga xam ne moo dalal fii Cheikh Ndiour, mu jaral ko gàddu fetel ci biir mbokkam, soxlu mot 20 bal ak nangam, xam nga kooku dafa xare. Bon lii du maa ngi lay sant baax. Góor googu moom na la leer ne ci liggéeyam ci nga nekk, liggéeyam moom te fay mukk. Dafa am benn waay ju ñëw ci Sëñ Tuubaa, indaale bagaasam yépp, ay rato ki jaase ki semaine lépp jóor. Sëñ Tuubaa ne ko lii loo ci namm? Mu ne ko dama ci namm loo ma sant rek ma am lu ma ko defee. Keroog la ko Sëñ Tuubaa wàccee ngir pas-pasam bu mat. Bon góor gi itam li mu def di pas-pas moom benn yoon la, waaye xare la ba yomal xiyam, parce que bakkan la ci jaay, bakkan la ci jaay. Bon loolu rek def di mbir mu rëy rëy. Loolu tax ci seen barke ci ngeen dundu loolu. Mag ñi dañ baax, dafa am mag ñoo xam ne mag ñu baax lañ, ñoo xam ne Cheikh Moussa dafa gisee ñoom, ñun xamuñ ci dara, parce que ñoo xam ne fi nga juddoo yaroo fi, mën a supporter nitu Yàlla ba mu jaral la loolu, loolu mbir mu rëy la. Loolu tax maa ngi lay ñaan góor googu moom ci seeni barke la, lépp loo ci am rek na koy gis te na koy yëg, incha Allah. Lañ ci teg mooy li Mbàkke Mbàkke bi wax léegi, nee na dafa mel ni Yàlla Yàlla def di ñaar. Loolu nag il faut ñu seet ko, parce que lan moo tax loolu? Bu dee njame borom daaru, nee naa bu fekkee ne ab sëriñ Cheikh Moussa moo ci gën, bu fekkee ne Baye Cheikh Moussa moo ci gën, laajal ay doomam. Bu fekkee borom kër, laajal ay soxnam, Cheikh Moussa moo ci gën. Bu dee taalibe, bu dee ab taalibe, laajal Sëñ Tuubaa, mbaa nga laaj waa kër Sëñ Tuubaa, Cheikh Moussa moo ci gën. Bu dee mbéy, Cheikh Moussa moo ci gën. Bu dee dëkkandoor, Cheikh Moussa moo ci gën. Bu dee rakk, moom Cheikh Moussa moo ci gën. Ba ci téye jur sax, Cheikh Moussa moo ci gën. Ñun ñi nga xam ne dañ nekkoon ci moom, loolu moom xam nañ ko bu baax a baax. Bon amul benn sikk boo xam ne ñun ñi nekkoon ci moom, man borom xel laa, te man nekk naa moom lu 12 at yoo xam ne foog naa fa laa nekk. Te am na 3 at yoo xam ne bu lekkee dama koy lexal, maa koy sàng ba muy faatu fii la faatu suba kan, waaye mosuma gis lu ñaaw ci moom, mosuma gis lu ñaaw ci kooka. Bon bu fekkee kook la ñuy roy, wax dëgg, waaye war nañoo seeraat lan mooy Yàlla Yàlla. Ba waruñoo nekk Yàlla ñaari ñaari mënta nekk, parce que kenn nit mënta war maam war géléem, kenn tu mën naan baax naa bon naa, du mën a nekk. Bon nañ góorgóorlu ci selal pied bi mu set wecc, comme ni ko Mbàkke Mbàkke boo waxee ci dum, parce que nit murit du nay, ab taalibe du nay, taalibe du añaan, taalibe du rëy. Lii moom bu nekkee ci taalibe rek musibaan ci moom. Ab taalibe du fuqale, taalibe day góorgóorlu comme li seet wax. Xam nga taalibe lim nekk, Baay Faal lim ne moo ko gënal boppam, parce que saaba yi moom mooy moom lañ wàccee ne taalibe. Taalibe boo ko amee rek am nga islam. Taalibe boo xam ne ña nga nekkal yépp seet nañ la ngay taalibe, yow moom am nga islam. Dañ ko wàccee rek ne taalibe, waaye comme taalibe rek am nga islam. Moo tax am taalibe lu jafe la. Waaye li dum wax ni Mbàkke Mbàkke bi waxee ne noonu la dum mel, loolu mooy taalibe. Taalibe day góorgóorlu bu baax a baax ba fu mu nekk kenn du fa nga njàmme borom daaru, kenn du fa sikkal borom njàmme borom daaru. Waaye taalibe boo xam ne boo ko gisee doo bëgg a dem ci sëñ ba, loolu moom musiba la, te loolu day am. Léegi wala nga dégg njàmme, dégg njàmme, dégg njàmme, bay wut si njàmme tase waa joo xam ne da ngay wëññeeku, parce que kooku la muy wax ak la muy jëf moo yàq. Looloo tax il faut ñu jëfar wax ji, il faut ñu jëfar jëf ji pour góorgóorlu. Ku am teggin moom la Yàlla may barke.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.